Suñuy Kër FM.
Jaajëfal leen ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunu Kër FM. 2 waxtu moo daal di sëngeem fii ci Sunu Kër FM. Jaajëfal ko moom Absatou Dieng ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan, ci kàllaamay ko ci li gën a fës ci le xibaar. Bokk na li gën a fës ci le xibaar, 3 fan ñu daal di koy toog rek, ñoom ñi nga xam ne ñooy yëngu foofu le ca mairie bu Kaolack banque seen yoxo ne duñu liggéey ndax yenn ci ay agent jox ñu leen seen payoor, waaye ñi nga xam ne rek seen salaire day faral di tardé. Moom ki nga xam ne rek mooy Serigne Mboup daal dina yëkkati ay kàddu jagleel ko ñi nga xam ne rek ñooy agent yay liggéey foofu le ca biir mairie bu Kaolack. Daa ngeen teewlu ay kàddoom ci yile xibaar. Buñ ca noppee, daañu wax ak président conseil départemental Youssouf Ahmed Bengelloune ak ay jegeñaalam daal dinañuy génn ba set ci coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Serigne bu fas yéene jël seen yoonu bopp. Daa ngeen teewlu ay kàddu ki nga xam ne rek moo leen jiite ak ki topp ci moom ci yile xibaar. Ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk lay doon. Xibaar bi biti réew la ñu koy daal di dooree, toftal ci xibaar yi tàggat yaram. Li ëttu yëglekaay yi xëy tey moo koy bural. Mbokk yi, ponk yangoog bu ngeen taaxiloo ñu faram fàcce ko. Kaddu gi bàyyi ko ci cœur de ville bu Kaolack, janook Eli Birahim Ka ci xarala gi. Nu leen ko junjee ci bopp xibaar yi la ñu koy dooree. Maire bu Kaolack di Serigne Mboup, gannaaw 3 fan yi nga xam ne yooyu le agent banque nañ ko seen yoxo, fas yéene lànk ne duñu liggéey, daat na yëkk ci ay kaddu indi ko ci ay leeral ci li nga xam ne rek mooy yéexaayu ko payoor gi foofu le ci biir mairie bu Kaolack ak la nga xam ne rek teg na ko ci kaw agent municipaux yi foofu le ci biir mairie ba. Ay kaddu Serigne Mboup, ñu teewlu ko.
Salaire yi nag, yéen ñëpp gis ngeen ne salaire yi depuis bi fi Mariama nekkee day tardé. Tardé bi mooy ñaara ko indi. Mooy ñoom GFLOC bi ñuy war a liggéey, état bi teg ko, maîtriser wuñ ko. Beneen bi nag mooy personnel bi ci seen bopp bi ko war a defar, defaruñ ko à temps, jox ko percepteur. Man bi ma ko yoree léegi, salaire musta fanaan ci man. Je prends un exemple bi mujj ji ñëw, salaire bi le 6 la ñëw ci man ci guddi et le 6 ci guddi laa ko signé, ñu jot ko le lendemain. Léegi nag personnel bi bu ñuy wax retard salaire, je pense que ci ñoom ci seen bopp lañ ko war a wax, parce que wax dëgg Yàlla man mënuma signé lu ma tegul bët. Te bind naa leen le 25 ne leen indil leen ma salaire yi, indi wuñ ko. Tous les jours ma laaj leen ko, ba le 6 lañ ma ko indil. Léegi nag ñaara fi nekk, mooy ña fa nekk di saboter, voilà, mais nit buy saboter, saboter boppam, kenn mënu ci dara, wala amuñ compétence. Voilà, ñaar yooyu laa ci tiré conclusion. Mais li waroon a honnête honnête bu am mooy responsable service yi, y compris le SG, leeral leen ne leen tardement salaire bi ci ñoom la jógee, ndax ba bi ñuy wax percepteur jot li ñuy wax ne dañ leen a dagg tamit, loolu prérogative percepteur la. Moom dafa am responsabilité pénale boo xam ne nii bu fayee dara loo xam ne nii su ma ko signé sax, bu demee bu ci d'accord daf koy delloo. Te defoon na ko mois bi passé, dañ ko ñaan mu téye ko ne leen bu leen ko defaat. Loolu mënuma ci andi lu bari, mais li ëmb lépp rek mooy Abdou Ndiaye mi ñu wax ne waroo fi nekk, moom moo indi yëpp di créer ay conditions yu mel nii. Mais yooyu yëpp li am solo, lépp loo xam ne nii loi may leen, may na leen, mooy lu leen loi may, loolu duñ ci dindi dara. Waaye seeni devoir nag il faut ñu def. Te li ñu wax toujours, da ngay def sa devoir ba pare demander ses droits. Et je pense que loolu moom looloo tax ñu jël fi ñu fi nekkoon, andi fi équipe bu bees. Mais équipe bu bees bi tamit, buñ andiwul équipe bu bees bu mën a liggéey liggéey bi, wala ñu former équipe bi fi nekk bañ soppi gis-gis, je pense que ñun ñëpp dañuy toogaat ba 5 ans yi mat, ñu amaat ci gàcce. Te loolu moom ñaan
Moom Serigne Mboup sax la ñuy desandi ak ki nga xam ne yëkkati na ay kàddu jagleel ko kii di Deñe Sow, nekk ca ki nga xam ne rek mooy conseil départemental bu Kaolack, ak kii di Youssouf Ahmed Bengelloune. La mu ca wax, ñu teewlu ko moom Serigne Mboup.
Mais cas bi gën a flagrant mooy kaawu Daniel. Yéen ñëpp xam ngeen ne Daniel bi mu ñëwee, bien que accepté nañ ko, mais matul une semaine que j'ai découvert que moom yeneen ambition la am yu dul liggéey. Ñëpp gis ngeen ne fexe na ba dem fële convaincre woon gars yi ne moom mooy sama directeur campagne. Waaye man yaakaar naa ëpp ma fayda. Bi mu ko waxee laa ko dindi, ne ko man maay tànnal sama bopp directeur de campagne. Bi élection yi passé, def na tout lu man pour ne day nekk sama secrétaire général. Ma ne ko mënuma liggéey ak yow. Mu ne ma kon boole ma ak benn. Ma ne ko wéy, dinaa la boole ak benn. Woo benn, woo ko, boole ko moom, ne ko peut-être da nga am sens mën a liggéey ak benn, mais man mënuma liggéey ak yow. Et c'était clair. Donc je pense que loolu moo ko bàyyiwul ba léegi. Voilà moo tax yi muy def. Léegi nag conférence des leaders bi ñuy wax, kooku n'existe pas. Moom moo ko créé rek teg ko, mais conférence des leaders amul. Wala bu amee tamit, bi ñu paree loolu day dafa taxaw. Te man j'ai été clair, wax nit ñi ne suñ paree kenn ku ne mën naa dolli ci ay conviction. Loolu ci biir campagne bi wax naa ko, après campagne bi wax naa ko, bañu ma ko.
Suñuy Kër FM.
Woyal xibaar yi, dem ba diwaanu conseil départemental ak daje ba ñu fa doon am diggante kii di Ànd Nawle Ànd Liggéey bu Serigne Mboup ak ki nga xam ne mooy Kaolack Nouvelle Vision bu Youssouf Ahmed Bengelloune bu doon sëy na. Jàpp nañ ni tas na, ndax kenn ku nekk rek daal dina fas yéene jël sa yoonu bopp, doxal li nga xam ne rek mooy sa liggéey ñeel li di suqali lii di diwaan bu Kaolack. Youssouf Ahmed Bengelloune, ñu teew lay kàddoom.
Man Ahmed Youssouf Bengelloune mi nga xam ne maay président conseil départemental bu Kaolack, di njiit mouvement Kaolack Nouvelle Vision, maa ngi wax fii seen kanam solennellement que ne maa ngi bokk ba tey ci mouvance présidentielle. Ba tax na mouvement bii ma jiite ak allié, ñun ñëpp ñoo ngi waxaat fii nii di réitérer suñu engagement, suñu jàppale ci président de la République, son excellence Macky Sall. Ba tax na incha Allah élection législative yii ñu jëm te jàpp ko le 31 juillet 2022, Yàlla nañ ko fekkee ñu ñëpp, dinañ jàppale liste bi nga xam ne moom la nar a proposé Sénégalais yëpp. Loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko eggee. Sëñ mu Amina Niass newoon na bëggoon na fi teew fii wax ne ñu moom ñoo bokk mébét bii nii, muy lan? Jàppale président. Waaye dafa am ngànt, yeewal na yebal na fi benn ndaw muy Aliou Lo, mi ngi nii ci assistance bi. Ñu leen di wax muy déclaration bii nii du yàq dara su ma ànd ak suma mag Serigne Mboup ci suñu liggéey ci dans le cadre du développement local. Lenn rek lañ bokkul, muy projet national bi nga xam ne moom am na ko, muy dem ci élection yi. Man ci élection yi, comme mu la ko waxee, président de la République laay jàppale.
El Hadji Daniel Sow moom itam ma nga woon ca ndaje ma, bokk ci Kaolack Nouvelle Vision ak conseil départemental. Moom itam mi ngi li xam ne ni bu mbir amee faaw rek leeral da ciy baax, ba tax rek moom itam mu yëkkati ay kàddoom jagleel ko askanu Kaolack. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Junior Cissé.
Suite à la déclaration lue par M. El Hadj Daniel Sow, moi, Ahmed Youssouf Bengelloune, président du conseil départemental de Kaolack, par ailleurs président du mouvement Kaolack Nouvelle Vision, je déclare solennellement devant vous être toujours de la mouvance présidentielle. Et par conséquent, le mouvement Kaolack Nouvelle Vision que j'ai l'honneur de présider et mes alliés réitèrent.
Suñuy Kër FM.
Di jégaloo ci élément boobu rek, daañ ci ñëwaat suñu jotaayu xibaar. Dem ba diwaanu fa nga xam ne rek mooy këwoon, fekk fa kii di Yugo Sène. Moom itam mi nga xam ne ni ci élection législative ñu dëgmal, dañuy sàkku rek ñu daal di jox ñi nga xam ne rek ñooy ndaw ñi ñoom itam seen wàll ci nguur gi, ñu mën itam moom itam plaider ñi nga xam ne ñooy seen i jegeñaale. Yugo Sène ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Semaine bi passé, vraiment ñun plateforme Jak Dem, muy ndaw ñi nga xam ne ñoo njëkk ci parti APR ci région bu Kaolack, formé kuréel googu pour dimbale le président Macky Sall, di wane bilan yam, di ko défendre ci lépp loo xam ne nii wareef la en tant que politicien. Donc loolu moo tax mbir mi jóg, mais tamit dimbale ndaw ñi ba ñoom it ñu mun a nekk ci fi nga xam ne fa la ñuy nasee di fa noccee. Ndax foog foo dem ci yeneen région yi, ndaw yi ñu nga fa fees fa del, ñu jox leen ay poste de responsabilité. Kaolack rek lañ gis muy département boo xam ne nii mag ñi amuñ yéene ci ndaw ñi, amuñ solidarité ci ndaw ñi pour bàyyee leen yenn postes yi ñu doxal ko. Ñun nag kenn duñu ko xeexal, ñoo koy xeexal suñu bopp. Élection yii weesu, ku ci nekk gis na li fi xewal, mu doon waar lool. Yii weesu yii di ñëw nii nag, bu ñu tànnut ñun ñii comme ndaw, ñu bàyyee leen seen élection, ñu xool ndax ñoom mun nañoo gañe ñoom magi kese. Parce que politique dafa am yéwén, dafa am yéwén. Yéwén gi nag, bu dee yow mënoo koo def ci ndaw yi la war a remplacer ji ëllëg, mbala ñi nga war a tàggat pour boo fi nekk ñu nekk fa, mais yow kon day doy waar. Donc ñun daal ñu ngi wax président de la République nekk nañu tànn ñun ñi toom ndaw. Yàgg nañ ci parti bi, jiite nañ lu ne, jiite naa COJER bi ay ati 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 at muy dox, ñu teg plateforme bu bees, ma jiite waat ko muy dox. Kon nag dañ koy ñaan mu tànn ñu ñun ñii ndaw ñi. Loolu lañ gëm. Bu loolu amee, ñu ànd ak mag ñi, ànd ak jigéen ñi, ànd ak ndaw ñi nga xam ne ñoo yore campagne, ñoo yor politique, ñoo yor lépp, ñu dinañ gagné incha Allah. Wala suñu ko defut nag, ñoom ñu tànnaat seen bopp, ñoom mag yi kese, parce que affaire yi bii bukki, bii njur, bii sàmba bu ci des teg naa ci loxo la ñuy def. Ñu bàyyi leen seen i campagne, ñu demal seen bopp. Bu demale seen bopp la leen daloon da leen dal incha Allah.
Leneen ci la xibaar, dañuy daal di rek wax ak ki nga xam ne mooy El Hadj Gningue di maire bu Touba Tall. Moom itam yëkkati na ay kàddu di sàkk rek ci monde rural bi, ñoom itam ñu jox leen seen wàll ci député yi foofu la ci diwaanu Assemblée nationale, ndax li ñuy nemmeeku mooy ni li ñuy fal ci ay député lu ci bëri ci ville bi lay jugee, ba tax na yenn ci as gox gi duñu am sax benn ci yooyu les députés. El Hadj Gningue, maire bu Touba Tall, ñu teewlu ko.
Ñu doon waxtaan ci ñetti poñ. Poñ bu njëkk bi mu ngi nekk évaluation, maanaam natt, xayma élection locale yi ñu weesu, nekkoon le 23 janvier 2022, te ñu am ci ndam bu yaatoo yaatu. Ñu doon def nag évaluation ndax aussi gis nañ ne bi nga xamante ne ni dogal yi jóge na ci kaw ñëw, xëy na am na ñu bokkaloon parti bi, ànduñu ci woon ba dem natt seen bopp, ñeen ñi dem ci ay liste parallèle. Ñooñu ñi nga xamante ne Yàlla dogal na am nañ ci réussite, ñu ngi nañ tey pour ñu waxtaan ak ñoom, ñu ñëw àndaat ak ñun liggéey bi. Ñi nga xamante ne aussi Yàlla dogal na dem nañu, amuñu ci liñ bëggoon, dinañ aussi dem waxtaanaat ak ñoom pour ñoom ñu ñëw àndaat ak ñun liggéey bi. Voilà, mu deuxième point bi nag daal di dugg muy préparer li nga xamante mooy législative yi. Donc loolu aussi ñu waxtaan ci ñaari poñ yoo xamante ne nii ci wàllu législative yi la jëm, muy député yi, wàllu parrainage bi. Donc parrainage bi aussi génne nañ fiche yi, won nañu ni nga xamante noonu lañ war a parrainer ak li nga xamante ne nii noonu lañ ko war a defee pour ñëpp mën a parrainer li nga xam ne moom la ñu am comme ay fiche. Voilà, bu passé aussi beneen bi nga xamante ne moo ñu gën a soxal mooy quota ci député yi pour le monde rural, ndax gis nañu ne monde rural bi mosul am benn député bu fa yeewoo. Député yi ñu mës a tànn yëpp ci Mbacké ak Touba lañ koy tànne. Ñu gis ne nag aussi député yi ñu jëm njéem liste départementale am nañ ci cinq, liste nationale président daf ñu daan jox deux ba trois. Cette fois ci nag ñu ne li ñu bëgg di ko ñaan, di interpeller président directement, président de la République, son excellence Macky Sall, nga xam ne moom la ñuy liggéeyal, ñu ngi koy interpeller di ko wax ne cette fois ci li ñu bëgg mooy ci sept députés yooyu nañu ci sëdd ñaari poste, ñun waa monde rural bi, les 14 communes yi nekk ci département de Mbacké. Loolu lañ koy ñaan, di ko ñaan ñi nga xamante ne nii c'est les leaders politiques yi nekk ci kaw ak yi nekk ci département bi. Ñun loolu la ñu bëgg. Bi ñu waxee loolu, ñëpp a ci ànd. Léegi nag, au cas où loolu amut, dinañ woote waat fii nii jël suñu position.
Toubacouta la ñu wutali, wax ak askan wa nga xam ni mer ba futtu la ñu def ndax seen tool yi nga xam ni moom maire bu Toubacouta di Pape Nianko mu ngi koy dagg, naan da koy lotissé, waaye ñenn ñi jàpp nañu rek ci wàllu boppam rek la koy jëmale. Jàngat bi ak nga xam ni rek mooy Xaadim ci sunu Kër FM.
Jagle de tey ñoo xëy yeewu gis ay jeunes yu fees dell si dëkk bi. Waaw, ñu ne lan moo waral lii? Ñu ne lotissement, ndax monsieur le maire Pape Seydou Dianko moom moo bëgg a ñëw pour lotisser suufu Jagle. Toolu Jagle sax la bëgg a lotisser suufu Jagle. Waaw, ñu ne ko nag loolu duñ ci d'accord. Keroog dafa ñëw fii pour natt, nee na dafa bëgg a lotisser, dafa bëgg a natt parcelle yi, commencé ko joxe, ñu arrêté travaux yi, dégg nga. Tey nag mu xëy si mardi bi, mu xëy indi fi lu mot junney jeunes wala ëpp na ko sax, wala 2000 jeunes, ñëw teg leen si dëkk bi. Nee nañ nañ dagg tool yi par force, te tool yi moom lañ yaakaar. Tool yi ndarkasoo fi nekk, tool yi mango, dégg nga, ay toolu jardin. Ñun béy maraîchage lañ yaakaar, moom lañ yaakaar tey, moom lañ yaakaar ëllëg. Fii kenn amu fi fonctionnaire, benn fonctionnaire newut fii si dëkk bi, dégg nga. Léegi nag ñëw na nag pour foqati suñu suuf. Lii yëpp ay semis la, lii yëpp ay semis la, dëkk bi yëpp ay semis la. Ñu ngi xeex ak xale yi, ñu ngi def ak lépp ak xale yi, te loolu yaakaar naa ne lu ñaaw la si nguur gi. Président Macky Sall nag mu ngi seetaan, mu ngi seetaan dëkk bi nag. Fii la Latif Coulibaly juddoo, Latif Coulibaly ministre, fii la juddoo, fii la dëkk, si dëkk bi fii la dëkk. Waaw, mais mu ngi seetaan, war na seetaan état nag muy teg daan ay dëkkam, mu leen di seetaan, waaw.
Suñuy Kër FM.
Wax leneen ci yile xibaar, dem ba diwaanu Thiès ak ki nga xam ne rek mooy directrice générale bu DER, moom itam def ay nano crédit, maanaam dimbali jigéen ñi ak ndaw ñi ñu mën a am ñoom itam seeni moyen bopp, demal seeni bopp itam. Maam Abi Sey ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ñëw Thiès tey jii pour xool li nga xamante ni dañ ko mettre en place, muy benn faîtière. Faîtière mooy li nga xamante ni day regrouper organisation yu bare. Ci organisation yooyu sax ñu ngi ciy xaymal lu toll ci 325 tey jii association yi ci bokk. Di wax ni que dispositif bu rëy la. Pour lan? Pour jël en charge tey jii nano crédit bi. Nano crédit bi mooy li nga xamante ni état daf ko deg mettre en place à travers la DER/FJ pour jàppale si ndaw ñi, jàppale si jigéen ñi. Daf ko nag ci endroit yu stratégique, di marché yi, di quai de pêche yi, endroit boo xamante ni activité économique bi jax na fa, ñu ñëw teg fa nano crédit bi. Loolu mooy lan? Pour faciliter crédit bi, faciliter accès crédit bi jigéen ñi ak ndaw ñi, permettre leen ñu mun a tout de suite sur la base am 10 000, entre 10 000 et 500 000, ñu mun a jël fay, jëlaat fay ak ñi nga xamante ni tamit ñi ngi ci buntu bi, ñu mun leen xajal ñu dugg, ndax ci fay bi tamit moo ñuy permettre ñu élargir base. Di wax ni tey jii installé nañu faîtière bi, muy faîtière bi njëkk a am nag. Di wax ni que bëgg nañu exemple boobu ñu lawal ko Sénégal yëpp. Donc ñun dinañ ko topp, dinañ ko dox. Di wax ni que nano crédit du nano crédit wu DER, jigéen ñi ñoo ko moom, ndaw ñi ñoo ko moom. Donc appropriation bi ak responsabilisation bi dafa am solo. Loolu mooy lan? Mooy faîtière bi mooy tànn même ñi nga xamante ni ñoo war a ñoo yellool pour am nano crédit bi. Loolu mooy wane ni que du ñun ñoo ko moom, mais askan bee ko moom, ñi ko yellool ñoo ko moom. Di Wax ni que tamit am nañ ci yaakaar bu bare. Fi ñu toll nii, boo xoolee ci région de Thiès, 9 points nano crédit ubbi nañ ko fi ci 71 yi am ci Sénégal yëpp. Di wax tamit ni que boo xoolee ci taux de remboursement bi, li nga xamante ni gis nañ ko fii ci Thiès tey jii moo ëpp ci moyenne nationale bi tamit. Ñu rafetlu ko lool, parce que loolu bu amee, loolu mooy wane ni que dina am, dañuy yombal bunt bi, dinañ fexe tamit ñeneen tamit mun a dugg ci dispositif bi. Leneen li tamit mooy dañuy wax ni lii ci suñu liggéey la bokk, du loo xamante ni financement la rek, ndax DER dañu naan financement, mais balaa ñuy wax financement dañu war a wax formalisation, dañu war a wax structuration, dañu war a wax formation avant financement di ñëw. Te financement bu ñëwee tamit, boo xoolee dafa am suivi bu ci war a ànd tamit pour que mu am impact réel.
Ca diwaanu Dakar Ndiaye, commune bu Dieuppeul Derklé la ñuy wutali ak doomi jàngo bi nga xam ne daal dinañu amal ab ndogu partagé ci seen digganteek ñi nga xam ne rek ñooy seen mbokk jullit yi. Ci loolee, ki nga xam ni mooy Cheikh Gueye di maire bu commune bu Dieuppeul Derklé daal dina yëkkati ay kàddu jagleel ko ndaw ñi, waaye itam di xam ne ni mi ngi rafetlu initiative bi ak ki nga xam ne rek mooy président bu association boobule di wuyoo ci Trop F Xeet Manga. Seen i kàddu ñu teewlu ko.
Dañu nekk ci weer wu tedd ci jullit yi, mu ñu koy wax Ramadan, waaye ci jàngu bi ñu koy wax carême. Ñaari koor yooyu lëkkaloo. Tey association bi ñuy wax La Main du Cœur nekk seen deuxième édition di def ay ndogu di ko partager entre jullit yi ak chrétiens yi. Lu ñuy rafetlu, lu ñuy ñaan suñu borom barkeel ko, saxal ko, wéyal. Bi ñu ko waxee aussi, ñoon dañu jàppoon ni mbir mu ndaw la rek, waaye bii fi ñëwee gis nañu lu rëy la, lu jar a jàpp la, lu jar a fonk, lu jar a dimbali la. Wax dëgg Yàlla, xalaat bi rafet na, yéene bi rafet na. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla. Ñun dañu jàppoon sax affaire bu ndaw la rek, am na nag luñ ci participer, mais bi ñu ñëwee gis mbooloo mi ak yéen bi, delloo siwaat nañ suñu xel ni lii lu rëy la. Ba léegi rek adjoint au maire mi ngi naan bii nañ ko waajalaat bu beneen yoon, Yàlla may ñu fekkee ak tal, ñu gën cee dugal suñu loxo pour jàppale bi gën a am.
La Main du Cœur ci benn association boo xam ne bu regrouper ay jeunes ñoo xam ne ils sont soucieux ci le vivre ensemble. Tey suñu thème mooy promouvoir le vivre ensemble. Promouvoir mooy suqali suñu dundin entre ñun catholiques yi, musulmans yi ak ñenn ñoo xam ne amuñu religion. Ñu ngi ci processus pour être reconnu carrément. Léegi ci yeneen doxin yu ñuy mëne mooy rassembler, fexe ba suñu njiit yi ñëpp toog ci benn table, discuter ci njëriñu askan wi, njëriñu waa Sénégal.
17 simili moo bootu ci 2 waxtu, ñu sóobu ci ñaareelu xaaju xibaar yi. Des ko doore ak xibaar yi tàggat yaram, dañu koy dalal moom coach Abdoulaye Senghor. Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, soxna Marie.
Waaye nga am jàmm.
Ñu ngi sant ba, alhamdulilah.
Ay ca xibaar yi tàggat yaram, dañu koy dooree ak li nga xam ni moom la Jurgen Klopp di entraîneur bu Liverpool def hommage ak ki nga xam ni rek mooy Sadio Mané.
Ngir dégmal jongante bi nga xamante ne nag war naa xew seen digg ak ñii di Benfica nag, kii di Jurgen Klopp di manager Liverpool nag moom daal dinay tàgg ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané, gannaaw sax ba nga xamante ne nag ci week-end gi ñu génn nag daal dinay amal performance bu mucc ayib nag, nekkoon jongante bu doxoon seen digg ak ñii di waa Manchester City. Moom Sadio Mané moom la sax daal di ràññeeku nag ci ab but bu mu ci daal di dugal. Mënoon ne nag ki nga xamante ne moom mooy ki nga xamante moom mooy manager di Jurgen Klopp nag daal di jël ay kaddu yu seede, waaye tamit kaddu yu rafet jëmale ko nag ci champion d'Afrique bi di Sadio Mané. Moom Jurgen Klopp sax daal dinay jàpp ne sax ne Sadio Mané nag naam sax mu ngi daal di comptabiliser lu toll ci 30 at, gannaaw sax ba nga xamante ne mu ngi doon fêté anniversaire am ci fukkeelu bëccëg ne bi nga xamante ne nag ñu ngi ko doon amal nag ci week-end boobu la nag. Noonee nag moom Jurgen Klopp jàpp na ni sax kii di Sadio Mané des na dese na lu bëree bëri nag ci carrière am footballistique am, ndax nag jàpp na ni sax ndaw la loo xamante ni nag ku am conviction la, waaye tamit ku am bëgg-bëgg ci lu muy def, soxna Marie.
Mi noonu ñu wax ak Ligue des champions, diggante Chelsea bu Edouard Mendy bi nga xam ne nag kii di Real de Madrid moo ko éliminé, moom itam daal di jàll ca demi-finale.
Mi ngi noonee nag ci ab match bu mucc ayib nag doxoon diggante Chelsea ak Real de Madrid nag, nga xamante ni ca ale ba nag Real moom moo daal di daanoo nag 3 bal ci 1 nag. Waa Chelsea itam ñëw fekk ji leen nag daal di fayu nag ci 3 bal ci 1 yooyu nag. Gannaaw loolee sax lañ daal di dem ci li nga xamante ni moom mooy prolongation. Noonu nag Real de Madrid nag ci seen attaquant bi di Karim Benzema daal di dugal ci yooyu les prolongation. Loolee sax daal di koy may ticket bi nga xamante ne nag moom moo koy daal di yóbbandi ci demi-finale Ligue des champions. Noonu nag mu daal di éliminer Sénégalais bii di Edouard Mendy, nga xamante ni nag daal di comptabiliser ci ñaari jongante yooyu lu mu toll ci juróom-ñaari but yi nga xamante ni nag daal na ko ci encaissé, soxna Marie.
Muy noonu, ci diwaanu Égypte, ki nga xam ne moo remplacé kii di Carlos Queiroz moom daal nañ koy xam.
Mu ngi noonee, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay jóge ko ci boppu sélection égyptienne bi, moom Carlos Queiroz nag, waa Égypte nag ñu ngi daal di xool ana kan moo ko war a remplacer nag ci boppu équipe boobule sax, gannaaw sax ba nga xamante ni fédération égyptienne bu football nag mu ngi am mbébétu jël nag benn entraîneur local, maanaam entraîneur ba nga xamante ne nag day daal di évoluer seen réew nag. Noonee sax ñu ngi daal di tànn rek nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Ehad Galal, mi nga xamante ni nag ca atum 2019 nag jege woon na lool nag jël poste bi ni mel nag. Waaye nag ci ginnaaw ba sax fédération égyptienne bi daal di tabboon kii di Xavier Aguirre, noonu nag bile yoon moom lañ daal di tabb nag mu doon sélectionneur Égypte ci yeneen essence yi nga xamante ne nag équipe bi daal di nañ koy dëgmal.
Muy noonu, ñu daal di koy jeexale ak lii di beach soccer ak ki nga xam ni mooy Ngalla Sylla, moom itam daal dinay fop ay bagaasam, Sénégal nag di ko yàq.
Mu ngi noonu, ab dem bi nga xamante ne nag gaynde yu Sénégal ci beach soccer nag rafetluwuñ ko nag, ndax nag jàpp nañ ni ki nga xamante ne moom mooy Ngalla Sylla def na lu mucc ayib ci équipe bi la nag. Noonu nag moom Ngalla Sylla nag ñu jàpp ñu mën na sukkandiku ci expérience bi nga xamante ne daal dina koy am ci li nga xamante ne moom mooy équipe nationale, ca ba muy nekk joueur ak ba muy nekk li nga xamante ne moom mooy entraîneur. Noonu nag ñu jàpp ne li ni mel perte la ci équipe nationale bu beach soccer, ndax nag jàpp nañ ne laata rek ñuy amandik nga xamante ne moom mooy toll ci dayoo kii di Ngalla Sylla dana jafe loolu. Ci noonu nag fàttali ni moom Ngalla Sylla nag li ko jëlee ci boppu équipe nationale bu beach soccer nag du leen lu dul fédération royale marocaine bi nga xamante ne nag daal na koy tabb nag mu doon remplaçant ki nga xamante ne moom mooy Moustapha El Adoui nag. Loolee nag moom moo daal di jëlee ki nga xamante ni moom mooy Ngalla Sylla ci boppu équipe nationale bu beach soccer. Mu ngoog, li ni mel sax moom mooy daal di këlmal xabaaru tàggat yaram. Cant ngërëm ñeel na la, soxna Marie.
Cant ngërëm ñeel na ko moom coach Abdoulaye Senghor. Nees gis ñu dikk ak yéen ci ponk bu mujj bi.
Xibaar yi ci suñuy Kër FM.
Dañ koy daal di rek dalal moom Mouhamadou Junior Cissé, maa ngi la ziar.
Maa ngi laa fay, soxna Ndeye.
Alaaji, foo jaar tey?
Alaaji daa sonn rek.
Alaaji tey jii daa mel ni moom mooy loolu de.
Non, Alaaji mooy loolu, tey daa sonn, jàppal loolu rek.
Ayca, kon daa sonn. Ayca Alaaji, ana lan moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi xëyee tey ci àllarba ji?
Dal leen ak jàmm. Faatub soxna si nga xamante ni moom moo di Asta Soxna fële sa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga daal dinay continuer di jurati coow ci réew mi nu mel. Yéenekaay bi di Libération naan ñu kàddu yi nga xamante ni directeur l'hôpital ba moom la wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sage-femme yi, dara du ci dëgg, ndax jàppal ab délégation la ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ juñ dénk wàllu wér-gu-yaram gi di Abdoulaye Diouf Sarr daal di yónnee fële sa l'hôpital ba, ñu daal di fay amal ab liggéey bu mucc ayib. Loolee sax moom moo daal di firndeel que ne lépp loo xamante ne ñoom ñooñee waxoon nañ ko, dara du si dëgg. Bokk na ci loolee prise en charge boo xamante ne bu défaillante la, waaye itamit ay coordination yu sous-estimé ak ba ci sax risque yi nga xamante ne ñoom ñooñee xamoon nañ ne soxna si mu ngi ko doon encourir. Yéenekaay bi di Direct News naan ñu crime yi nga xamante ni mës na fee jaar ñeel négligence, dara mosuñ see génn, maanaam ci gàttal ñi def li nu mel dañuy wax rek bàyyi, duñ rëq seen ndigg. Yéenekaay bi di L'Info Quotidien naan ñu kañ hôpital yi ñoom ñoo wopp, ñoom ñoo gën a wopp sax malaat yi, te moom moo gën a salte li nga xamante ne moom la ñuy nemmeeku ci mbaliteek yu nu mel, ndax jàppal dafa am ay sax yi si nekk, te sax yooyee faw rek ñu seppi leen sànni sa mbalit ma. Bu ko defee rek li nga xamante ni moom moo di système sanitaire bi gën a mën a ñoŋ. Bés bi Le Jour daal di titré hypertension, maanaam ci gàttal grève syndicat yi, faatub Asta Soxna, yooyu yëpp doon ay jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku. Njiitu réew mi Macky Sall daal di sàkku ñu daal di koy tegal rapport bi ci diirub 2 fan ñeel faatub soxna si nu mel, ndax mbir mi kat daal dinay jéggi dayoo, ñu bëri daal di koy ñaawlu. Mu mel ni que ni leneen loo xamante ni Ci biir daal dinañ koy ñaawlu, moom mooy doomi sénégalais bi nga xamante ne fële sa diwaanu Italie daal dinañ ko fay néewal doole. Yéenekaay bi di L'Observateur ci loolee la xëy niki tey di ñëwaat di jox kàddu ci gone googee nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Pape Demba Wañ. Moom moomee ay atam toll si 25. Mi ngi ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne dund na ko fële nga xamante ne moom moo di sa diwaanu Italie. Ñeneen ñoo xamante ne fas yéene nañ dund face à face ñi ngi ci biir yéenekaay bi di La Tribune. Mi ñu xamal ne ab face à face de choc la ñu am ñeel affaire Sweet Beauté ci kanamu doyen des juges. Loolee niki suba lay doon diggante kii di Adji Sarr ak borom salon ba di Ndeye Khady Ndiaye. Noonee la ko yéenekaay bi daal di xamle. Mu mel ni que ni niki suba kañ dina tàng lool ci seen diggante, waaye itamit ani lan mooy tukkee ci li nga xamante ni moom moo di face à face boobee nga xamante ni daañu ko am niki suba. Leneen loo xamante ni am nañ ko mu yéeme lool mi ngi ci biir yéenekaay yu bari, bokk na ci ñooñe Alerte Quotidien di ñëwaat ci ki nga xamante ne moom moo di directeur cabinet bu ki nga xamante ne moom moo di ministre Diène Farba Sarr, muy Ousmane Noël Dieng. Moom moomee di Ousmane Noël Dieng dañ koy toppee mbirub sextape, ndax jàppal gannaaw ba nga xamante ne ay vidéo ma ay bokk na ci ay njegeñaaleem yi nga xamante ne daal dinañ koy yor, ku ci mel ni gone gi saw mi nga xamante ne moom moo doonoon kii di chargé de com ak kii di Soda Gueye. Ñoom ñaar ñooñee ñoom ñoo yor vidéo Ousmane Noël Dieng yi, daal di koy menacé ne dañ koy yónnee ki nga xamante ne moom moo di Adamo, ndax vidéo yee du lenn lu dul Ousmane Noël Dieng ak benn secrétaire am bi nga xamante ni ñu ngi defi yëf, maanaam ñu ngi siim seen maringaañ ci anam nu mu leen neexee. Noonee rek moom Ousmane Noël Dieng ragal vidéo yi tàbbi ci loxob Adamo, mu daal di porter plainte ñaar ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo yor vidéo yi. Vidéo yee sax daal di nañ koy yónnee ki nga xamante ni moom moo di jabaram ak ki nga xamante ne moom moo di Diène Farba Sarr. Mu mel ni que ne yoon teg na leen loxo, daañu leen àtte ni ki ay fan yi di ñëw ci weeru avril bi nga xamante ni moom lañ nekk. Beneen mbir boo xamante ni jéggi na dayoo, mu doon ab scandale, ñu daal di koy nemmeeku fële sa clinique Suma Assistance. Yéenekaay bi di Les Échos moo ci xëy naan ñu waa ji ab aide infirmier la, moom moomee dafa violé benn patiente ba noppi daal di koy filmer. Yéenekaay bi mi ngi ciy ñëwaat naan ñu M Traoré dafa jël ay baaraamam dugal ko ci cërub ndaw si ba noppi di ko droitier. Gannaaw gi noonu la jëlee téléphone am di ko filmer. Moom moomee bañ ko laajee weddiwul benn yoon li nga xamante ne def na ko, ba noppi nangu na ni moom moo ko def. Noonee juge bi daal di koy dóor mandat de dépôt. Mu mel ni que ni Ndeye Marie Dabo loolee la waa ji def, nga daal di tëj rek ñu yeewee ko.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Junior Cissé ci li ëttu yëglekaay yi xëy tey, mooy daal di yëkkati jotaayu ba 2 waxtu yi ci biir sunu Kër FM. Jaajëfal ko moom Aïda Ka ci xarala gi, di la ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.